Moytu itam bidaa, mooy lépp lu ñu sos te mu ñàkk a déggoog alxuraan ak addis rek nga di ko sori. Kazaaka naka noonu tabjilu shuyuuxi, màggal sëriñ sa, alxushaxi ñoo demee ragal yàlla. Ba tey bokk na ci ponki tasawuf sëriñ su baax si nga leen di màggal ngir yàlla, ndax màggal nit ku baax daa bokk ci xeetu màggal yàlla. Te bokk na ci teggiin ormaal yàlla, ormaal képp kuy waaye yàlla, muy ab yonante, muy waliyu, muy boroom xam-xam, ba ci nit ci kese yi nga xam ne sax xàmmewuñ leen lu may rek gëm, du tee rek nga fonk leen ndax askanu ngañ askanu jëm ca yàlla. Ru'yatu ahzarin ak gis ay ngànt li kulli xalqin ñel mépp mbindeef. Bokk na ci mbiri gaa yu baax yi mooy duñu jàppee nit ñi lañu leen def te mu xaw a metti, waaye weesuwul rek seen wàllu bakkan nga xam ne laaluñu ormay diine. Dañuy jàpp rek ne nit ñi moom yàlla leen sàkk di leen wëlbati rek, waaye ñoom du ñooy wëlbati seen bopp. Kon nag du leen nit def te mu naqar ci seen bakkan kese yam ca, duñ ko ko jàppee, duñ ko ko xoole, duñ ko ca mere mbaa dara. Bu tee nag bu ñu xëttee ormay yàlla, ñu daal di sàmm teggiin, taxaw temm ci taxawal yàlla, aaye loolee bu dee luñ mën a aaye, bu ñu amee kàttanu sax mën koo dindi, dal koy dindi fa saasa. Nga xam ne kon ci wàllu seen bakkan moom lu leen ci nit mën di def dañuy jàpp ne rek yàlla, boo demee sax ñoom ñoo def ci dëgg-dëgg la waral yàlla yebal nit kookee mu def leen loolee. Bu dee nag lu aju ci gis nit ñi ñuy xëtt shariha, maanaam def lu jiyoog ndigalul yàlla, moom dañuy jàppe nit ñi ne ñoo moom seen bopp, ñooy soppandiku bëgg a xëtt ndigalu yàlla. Su boobaa nag ñoom dañuy taxaw temb ci awale leen ci raddu shariha kem seen kàttan. Kon daal ci gàttal, gisal mbindeef yi ngànt moom mooy ci wàllu yàlla nga leen jàppe mel ne ñoom nit ñi lañuy def ñoo koy tey, te mën nañ ca am pexe ba ku ci jàdd aw yoon nga jëm ko ca awale, te bañ na rek yàlla dogal ci moom ne dana jàdd aw yoon, déedéet. Bu dee nag lu aju ci sa wàllu bakkan dong nag nga jàpp ne rek dogal baa ñëw te nit matut loola matu koo jàppee. Loolu mooy gàttal bi. Idaamatul wirdi ak saxal wird li wàccil xaq ngir jëmmi yàlla. Bokk na ci ponki yoonu gaa yu baax yi saxal wird. Wird mooy jaamu yàlla goo xam ne warut, waaye nag lu yàlla sopp la, ñu sàkkal ko waxtu woo xam ne buñ ci àggee rek def ko, di ko saxal nag, bañ koo bàyyi mukk mukk te yàlla tax. Loolu bokk na ci mbirum gaa yu baax yi. Dafa am nag wird woo xam ne tarixa yi dañ koo am, mooy tarixa ba nga nekk day am wird woo xam ne dañ ko ciy digle ku ca bokk rek di ko jéem a def. Bu dee ku nekk ci yoonu Serigne Touba, al wirdu al maquuzu mooy yañ ko digal, waaye teewul nag wird ci boppam moom gépp xeetu jaamu yàlla goo xam ne warul rek te jaam bi warlu ko digganteem ak boroomam, bu àggee ci waxtu wa def ko rek loola wird la. Mën naa am ci jàng alquran, mën naa am ci julli, mën naa am ci woor ak ci yu baax yi. Wa tarku ta'wilin ak bàyyi taawil, wa ruxsatin ak ruxsa muy ak yolomal, maxa xasimatin ànd ak dogu xalal lëfi ci la nga xam ne xaddu shariha yoona leef na ko. Ba tey bokk na ci yoonu gaa yu baax yi li alxuraan di wax mbaa addis te ñu mën koo taawil, maanaam mën koo firee ci anam gu woyof. Ñoom dañuy seet la gën a wóor rek te gën a diis ñu jàppe ko noona, ndax li ci ëpp yax bu ñëw ci alquran mbaa addis Mën naa jamtalu nee jamtalu nee, nee gën a woyof, nee gën a diis. Ñoom nag na gën a diis te ëpp tuyaaba rek lañuy jàpp, bàyyi déggin ba gën a jàppandi gën a woyof, lu may nag mu ëpp tuyaaba ci firnde ju wóor a wóor. Waaye bu dul loolu rek moom dañuy jàpp ca la gën a wóor te ëpp tuyaaba. Yoon day am ay jàppandal yu muy maye ndax xam ne nit dafa néew doole. Bu dee gaa yu baax yi nag moom dañuy seet loolee yoon def ruxsa def cag jàppandal, ñu seet ba xam mu ëpp tuyaaba wala la ca des moo ëpp tuyaaba. Su fekkee loolee yoon maye mu di jàppandal daa ëpp tuyaaba boole ci, ñu def ko ndax ngërëm rek la ñuy wut ak tuyaaba. Ni ki boo dee tukki wàññi julli yi julli ko ñaar, wa julli yi matal ñeent rakk nga julli ko ñaar, moo gën a jàpp, mooy sunna te it moo ëpp tuyaaba. Moo tax sax ñu sib ngay tukki su sunna di wàññi, yow ngay fekk koo xam day matal ngay ànd ak moom ba lay jiite, ndax faaw nga topp ko ca matal ga. Kon jàppandal gu mel noonu moom ñoom gaa yu baax yi dañ cay jàpp bu dëgër a dëgër. Su dee nag loo xam ne la ca des moo ëpp tuyaaba, dañuy jàpp rek la ëpp tuyaaba. Niki bu ñu dee tukki ci weeru koor te fekk na xam ne tukki bi du leen sonal, du leen yàqal dara ci koor gi, yooyu jamono maye nañ sax bu ci sart yi dajee nga bañ a woor, waaye ndegam dañ ne koor gaa gën, bu dee ñoom dañuy woor, waaye du ndegam koor gaa gën rek dañuy daal di woor, waaye duñu fab jàppandal googee shariha maye. Wali hijaabi nafsi ñeel na kiiraayal bakkan sittatu usulin juróom benn cosaan, taqtahuha yooyu dana leen dog himmatuman yittey ka nga xam ne yabxi dana sàkku alwusoola àgg ci Yàlla. Nit day nee na bakkanam su ko toppee ci juróom benn yii faaw rek loola nekkum ñàkk digganteem ak boroomam moom nit ki. Kon nag ku am yittey àgg ci Yàlla war ngaa jéem a xam juróom benn yi te jéem a tàggook ñoom. Iktaaru aklin moo di baril ak lekk, maxa iktaaru sharabin ànd ak baril ak naan, iktaaru xultatin ak baril ak jaxasoo bila rawmi sawaabin ci lu dul sàkku jub, wa kasratul kalaami ak barik wax, kasratul manaami ak barik nelaw, wa xaflatun ak sàggan xan zikri xaaliqil anaami walis tudd aji bind mbindeef yi. Juróom benn yi mooy lekk gu bari ak naan gu bari muy ñaar, ak jaxasoo bu bari bu amul njariñ muy ñett, ak bari wax muy ñeent, ak bari nelaw muy juróom, ak sàggan ci tudd Yàlla nag muy juróom benn. Juróom benn yi moom nee na faaw rek ku am yitte yi àgg ci Yàlla dana ko moytu bu baax a baax, mbaa bu ko deful rek juróom benn yi daal nekk ab ñàkk digganteem ak boroomam. Wa saxa wér na ne anna taaxatal jalili naka topp aji màgg ja laxaa ñeel na ko salaasatu ñett minal usooli ci ay cosaan. Nee na topp Yàlla foo ko fekk kenn ci yett yi moo koy lal, mu yett yi lu ci nekk dana taxa topp Yàlla. Awwaluha aji jëkk seen alxawfu moo di ragal, wa taaniha aji ñaareel seen arraja moo di yaakaar, wal xubbu cofeel ga jaa a dikk na taalisan mbir mu muy aj ñetteel li dil usooli ñeel yi lee cosaan. Yett yi mu wax ne dana tax nit topp Yàlla, ba ci jëkk nee na mooy ragal a dem sawara ak ya koy jiitu ci xeeti mbugal. Kon ragal sawara ak mbugalum Yàlla am na ñoo xam ne moo leen tax di topp Yàlla. Ñaareel mooy yaakaar, maanaam nit mën naa yaakaar ne su toppee Yàlla mu yóbbu ko àjjana, mu farlu ci topp Yàlla, ba tey loolu lu baax la. Waaye nag ñetteel bi moom moo ëpp daraja te moo jafe, mooy topp Yàlla topp Yàlla goo xam ne sopp ko rek Moo tax nga di ko topp. Ndax ki topp Yàlla ngir ragal sawara, muy alxawfu, bu Yàlla amutoon sawara, bu Yàlla sàkkutoon sawara, kon moom du topp. Ki topp Yàlla ngir yaakaar àjjana itam, bu Yàlla sàkkutoon àjjana, kon du topp. Ki nga xam ne nag moom sopp gum sopp Yàlla rek moo tax mu di ko jaamoo ko topp, moom bu Yàlla amutoon àjjana ak sawara itam du tee rek muy topp. Kon ñetti xaaj la: topp Yàlla ngir ragal a dem sawara, ak topp Yàlla ngir yaakaar dem àjjana, ak topp Yàlla ngir rek sopp ko xam ne moom ku yeyoo jaamu la. Lu ci nekk nag am na màndarga muñ koy xàmmee. Xalaamatul xawfi, màndargam ragal, min arrahmaani, ci aji yërëme ji, tarkul maxaarimi, mooy bàyyi yu araam ya, bila tawaalin, ci lu yeex. Ne ragal Yàlla gi ñu wax kat mooy rek kooku gannaaw bu mu xamee ne Yàlla moom amee na sawara, amee na ay mbugal yu tiis yu mën a jiitu sawara, fu mu toll rek bàyyi xel loola ba bàyyi lépp lu Yàlla araamal kem kàttanam. Waaye bokkut ak nag sëgg ci càgganteem, sëgg ci càgganteem, bu Yàlla defee nag xew-xew bu tiis a tiis am nag, mu daal di tiit yox yoxi. Bu loola riggalee, maanaam bu loola demee rek ba ñu xaw koo fàtte, mu daal delluwaat ci ay càgganteem, def la ko neex. Googu ragal moom taxul ñuy wax. Googu ragal moom pexe rek la mu seytaane di pexeel nit, di ko nax, di ko nax rek ba kera dee di ko bett. Xalaamatu rajaay, màndargam yaakaar, raxbatuka, mooy sa xemem, fii taaxati rabbika, ci topp sa boroom, bi nax jil muqtafi, ci yoonu aji xeñtu ja. Màndarga mi nga xamee ne kooku am na yaakaar ci boroomam mooy muy farlu ci def la Yàlla digle te yaakaar nag la Yàlla dële ci ku def loolee, mooy da ci yaakaar bu ëllëgee mu yóbbu ko àjjana. Waaye moom itam bokkut ak ne rek Yàlla ku baax la, yaakaar naa yërmandeem, su ma ko toppatit bu ëllëgee rek ak mbaaxam àgg na ci yóbbu ma àjjana. Loolu itam du yaakaar. Li ñuy wax ak tamaxu ak xemem ak ku bëggee rek la. Alaamatul xubbi, màndargam sopp, li dil jalaali, ñeel borom màgg ga, shawqu inaabatin, mooy sopp ak tuub. Inaabatu mooy tuub dellu ci Yàlla, xalaa tawaalin, ci toftaloo. Li wane nag ne jëmm ji sopp na Yàlla mooy du mën a muñ Yàlla, fu mu toll di jéem a tuub, di jéem a dellu ci moom. Bu demee ba jàdd yoon wa itam réccu delluwaat ci boroomam. Waaye ku mën a mooy Yàlla di wéy rek, du ko geesu, du nangoo tuub, kooku bëggul Yàlla. Ku bëgg Yàlla moom du mën a muñ Yàlla, fu mu toll rek di rëccu ay bon bonam, di xeeb ay baax baaxam, di tuub ak a dellu ca boroomam. Wajaa dikk na, anhum, jële ca ñoom, an na xisiyaanal jalili, naka mooy aji màgg ja, aydan ba tey lëxoo ñeel na ko, salaasat ñett, minal usooli, ci ay cosaan. Ba tey ne mënees naa wax ne li ëpp ci xeeti mooy Yàlla yi, yett yi ñoo koy sabab. Mel ne kon yett yi ñooy lal xeeti mooy Yàlla yi. Alkibru moo di ak rëy, wal xirsu ak xir maxan mboole seen, wal xasadu ak kañaan. Fa man xalaa ku wéet min xaa ci yett yooyu, ataahu kon dikkal ko arrashudu jub. Yett yi nee na mooy rëy ak xir ak kañaan. Fal kibru rëy, xad ahlaka alak na iblisa iblis allah yi naka di kuñ rëbbu. Rëy mooy jàpp ne am na daraja, keneen am na daraja, waaye moo ëpp daraja kooka. Jaam bi nag su jàppee ne li Yàlla sàkk am na ci kum gën, am na ci kum ëpp daraja rek, kon ak rëy nekk na ca moom. Rëy googu nag nee na moo alagoon Iblis, ndax Iblis ba ko suñu boroom digalee su jootal Aadama, Daa wax ne ana xayrum minhu xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin. Aadama maa ko gën, duma ko sujjootal, ndax man yaa ngi ma sàkke ci sawara mu leer mi, moom nga sàkke ko ci suuf mu lëndëm mi. Xam ne kon Iblis la ko alak mooy rëy ba sujjootalut Aadama, def santaane bi Yàlla, Yàlla jaare ca alak ko ba faw faw ak képp ku aw ci yoonam. Wal xirsu xir xad axraja génne na Aadama almakiina kay aji yëkkatiku daraja. Xir nag moom li ko taxa bon mooy boo seetloo sunu maam Aadama ak Xawwa ba leen sunu boroom dëkkalee ci àjjana, da leen a may àjjana lu leen ca neex ak fuñ ci bëgg rek xéewloo nañu bëggee, ba mu des nag genn garab goo xam ne nee na leen moom rek laa leen aaye bu leen ko jege. Xam nga àjjanam yaatoo nag, ñu may leen lépp ñu am ci sañ-sañ ba mu des genn garab, xir jàpp leen ba mënuñu faa bàyyi genn garab googa. Kon xam nga xir baaxut, ndax bañ lekkee ci garab googee rek ci la leen Yàlla génnee ci àjjana indi leen ci àdduna. Wa xamala yan na alxasadu kañaan najlahoo doomi aadama ja xalaa xatli axi ci rey mbokkam ma id hawa ba mu làqee taqabbulan ak nangu. Li tax kañaan baaxut mooy am doomi aadama joo xam ne kàccoor la woon tudd Qaabiil, am keneen koo xam ne doomi aadama la ju baax tudd Haabiil. Dañoo wax ne sunu maam Xawwa danaa seex, mooy amandoo ñaari doom, kee di góor kee di jigéen. Buñ àggee ci sëy nag, kenn ku ne yaa ka nga bokk leen benn biir bu ngeen sëy dañ koy jaawale, kenn ku ne ñu may la ku bokkut ak ka nga bokk leen benn biir. Qaabil mi nga xam ne mooy ku kàccoore ki nag, kam seexeeloon mel ne dafa gën a taaru ka seexe woon ak Haabil mu baax mi. Te buñ toppee noonu moom Haabil ku baax ki daa war a takk ku rafet kee nga xam ne moo seexe woon ak Qaabil muy kàccoor bi. Qaabil itam war a takk ki seexe woon ak Haabil ku baax ki, te kooku ab taaram demewut noona. Ba su maam Aadama waxee loola, Qaabil kàccoor bi ne ko loolu yaa ko wax rek bëgg ko def, waaye sa boroom sant la ko. Aadama ne leen def leen li ñuy wax xurbaan. Xurbaan mooy kenn ku ne génne ci alalam ne lii jaamoo naa ko Yàlla, teg ko fee. Nee nañu su ko Yàlla nangoo day yebal sawara wu weex tàll mu ñëw fab ko. Bu ko Yàlla nanguwut nag aw sawara du ko fab. Ku baax ki muy Haabil daldi wut ak jur gu baax, nee nañu am xaaf mu baax, daal koy teg fee ne lee la jaamoo Yàlla. Yàlla yebal aw sawara wu weex tàll mu ñëw fab ko. Kàccoor bi di Qaabil moom seetlu yemaay yemaay ci xeet dugub mu teg ko fee ne moom la jaamoo Yàlla. Yàlla yebalut aw sawara mu di ko fab, ndax xam ne ni kii bëggul lu baax. Léegi nag ku bon ki muy Qaabil daal di wax ku baax ki ne ko dama lay rey, ndax xam naa ne faaw ñu wax ne maa ngi yow def nañu xurbaan te yow dañ laa nangul, man nanguluñ ma. Ku baax ki ne ko innama yataqabbalu llahu minal muttaqin, Yàlla day ku am yéene ju rafet ngir jëmmam rek lay nangul, ku mu nangul ku mu nangulut ci yow la. Ñu topp noonu nag Qaabil dogu ci rey ku baax ki muy Haabil. Haabil ne ko man duma reyanteeg yow, su mënta ñàkk rey ma gàddu bakkaar bi, waaye man duma reyanteeg yow.
Qaabil wëlbatiku daal di rey Haabil. Ba Qaabil reyee Haabil nag, xamul nu mu koy def, ndax kookee mu rey muy Haabil moo njëkk di ab néew ci kaw suuf booba. Mu yenu ko rek nag di ko lang-langee, sonn ca lool. Waaye nag suñu boroom wan ko ab baaxaañ boo xam ne ma ngay gas di suul moroomam baaxaañam. Naka mu gis nag na baaxaañ bay def di gas ak aw sàllam ba amum kan dal cay suul moroomam baaxaañam moomee. Moom itam mu ne: "Ah, man daal maa dofe rek, booba tey maa ngi yenu kii di ko lang-langee rek di ci sonn." Moom it daal di gas suul mbokkam moomule. Nga xam ne ma ngay réccu rek coono ba mu ci am ci yanu ga diir bu yàgg boobu, waaye moom ba tey réccuwut lu rëy li mu def. Xisa boobu ñëw na ci Alquran ci teqale ci watlu alayhim naba abnay aadama bil xaq, ba ci mbirum baaxaañ ba fa baxasallahu xuraaban yabxasu fil ard ba na mu daanoo. Nga xam ne kañaan moom it noonu lay def, baaxut lu bare bare ci xeeti bàkkaar yi ak xeeti mooy Yàlla yi moo ci yóbbu nit. Kon rëy ak xër ak kañaan yett la yoo xam ne ku ci mucc da nga mucc ci mooy Yàlla yu bare bare. Waaye nag ku ci amee benn, rawante ne am yépp moom, xeeti mooy Yàlla yu bare bari mën na la caa fekk.
Xaddu nassa yaxal na cheikhuna sunu sëriñ asharifu kadi ab sharif, maanaam kay satu yonante, aljili, te moo di Abdul Qadir Aljili, laa zaala yàlla bu mu deñ, daa ridan di boroom ngërëm, wa daa tabjilin te boroomuk màggal. Yaxal na ne anna tasawufa naka tasawuf xalaa bunyaanin nekk na ci ab tabax, arkaanu mabnaahu ponki tabaxam ba xalaa samaanin nekk na juróom-ñett. Saxal xaliili moo di tabek xaritub Yàlla ba, wa rida Isxaaqa ak ngërëmal Isxaaq, wa sabru Ayuba ak muñuk Ayub, allasi ka nga xam ne xadd faaqa kawe na. Nee na Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani daa wax ne tasawuf day soo ko misaali woon ab tabax, dangay wax ne kon tabax bi am na juróom-ñetti poto yoo xam ne ñoo koy dëgëral. Maanaam kon mel na ne ponk tasawuf ci ni mu ko waxee moom Cheikh Abdul Xaadir juróom-ñett la. Juróom-ñett yi wax nag benn bu ca ne mbirum ab yonante la woon. Ndax ba ci jëkk mooy tabe ci sa alal, tabe ci saw ñaq te Yàlla tax. Tabe googu nag sunu maam Ibrahim da ko amee woon. Moo tax mu ne kon ba ci njëkk mooy amee tabe gu mel ne ku xaritub Yàlla ba Ibrahim. Kon bi njëkk ci bonk yi mooy tabe ci sa alal, tabe ci sa ñaq, roy ci doxinu sunu maam Ibrahim na mu tabe woon ci léppam ngir Yàlla. Ñaareel ba mooy gërëm la Yàlla dogal ci yow ak lu mën doon rek. Loolu it kon dañ ci aw tànki Isxaq. Isxaq yonante la boo xam ne dafa amee woon loolu te mooy gërëm la Yàlla dogal. Ñetteel ba mooy rafetu muñ, aw ci tànki Ayub. Ayub suñ boroom tagg na ko ci Alquran ne inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaab. Kon bokk na ci ponki tasawuf rafetu muñ, aw ci tànki Ayub. Isharatun akuk junju li Zakariya añel Zakariya, kazaliki ni xurbatu Yaxya tumuranke gi Yaxya, suufu Muusa ak ngënalal Muusa almuhtaza kadi ku ñu roy. Way wee nga weesu yett da caa nekkoon, mooy tabe ak gërëm La Yàlla dogal ak rafetu muñ. Ñeenteel bi nag mooy li mu wax ne junjub Zakariya. Zakariya dafa demoon bay mag, soxnaam di mag te amul doom, mu ragal nag génn àdduna, ñamu bàyyi gannaaw du am ku leen taxawu ci mbirum diine. Mu ne sunu boroom, ah, yow day dara tawu la, may ma doom, ndax su ma fi jógee ñu taxaw saa gannaaw ci diine ji. Ba ko sunu boroom ne dinaa la may doom nag, mu ne ko jox ma tegtal bu may xàmmee ne sama soxna si ëmb na. Mooy xaala rabbi ij'al liya aaya. Sunu boroom ne ko soo amee 3 fan ñoo xam ne daal tudd Yàlla rek ngay def, sa làmmiñ du jëm ci leneen lu may tudd Yàlla, xamal ne kon sa soxna tollu na diggante. Waaye ba mu ko ne ayatuka allaa tukallima naasa talaata layaalin sawiya, 3 fan ñoo xam ne daal ngay tudd Yàlla rek waaye doo wax jeneen wax, te tiiw laa nekk nit ku sottee sotti. Loolu boo ko gisee rek xamal ne sa soxna si ëmb na. Maanaam téye aw làmmiñam daal ci lépp loo xam ne amul tuyaaba. Loolu mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi nag mooy ñemek tumuranke na ko Yaxya ñeme woon. Juróom-benneel mooy wayafal lépp lu aju ci wàllu col ak rafet rafeti àdduna, ni nga xam ne moom la Muusaa melan ba daan sol ay yére der, ndax ñàkk faale lu aju ci taar taar lu ci col mbaalu ko nuru ci àdduna. Kon way wii yetta ngi ci way wu njëkk wa, yetta nga ca muy juróom benn. Siyaaxatu bni Maryamin ak tukkib Ibnu Maryam, mbaa nga ne wëreelu Ibnu Maryam mooy Xiisa. Xiisa da daan wëreelu ci wàlli suuf si, di gën a gis kimtaani Yàlla yi, di ci yokk ak waaru. Ba tey nag bokk na ci ponki tasawuf di wëndeelu ci wàlli suuf si, di gën a gis mbindaafoni Yàlla yi, di gën a gis kiimtaani Yàlla yi, di ca yokk ak waaru. Wa faqru sayyidina ak ñàkkuk sunu sang ba almuxtaari kadi kuñ tànn, wax wate moom albarru moo di aji baax ja. Wëreeluk Xiisa googule ci wàlli suuf si ndax mu gis kiimtaan Yàlla di ca waaru mooy juróom ñaareel bi. Juróom ñetteel bi nag mooy ñeme ak ñàkk ci àdduna, ni nga xam ne moom la yonante bi taamoo woon ñàkk mu gënal ko am, ndax Yàlla mayoon na ko soppil ko doj yi, maanaam montagne yi muy wurus, mu ëppale ñëpp ci àdduna, waaye mu taamu woon rek di xiif ak a mar ak a sant Yàlla ba muy wuy ji boroomam. Nga xam ne nee nañu këram daana am yaari weer yoo xam ne ci lul togg du fa tàkk, xam ne kon naan soow ak lekk tàndarmaak yi demee noonu rek, waaye de su fa taal cin ci diir bu yàggee noonu, te loolu lépp lu mu coobarewu la. Juróom-ñett yooyu Cheikh Abdul Xaadir nee na ñooy ponki tasawuf. Fal tas al na ngay laaj alxaalima aji xam ja, waxzu te nga roy almuttabiha aji topp ja, li sunnatil muxtaari ñeel sunnas kañu tànn, xëyri man kay ngën ji ka nga xam ne tabiha topp na. Sayidina mooy sunu sang, xabibina tey sunu soppe, Muhammadin te moo di Muhammad, salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom rabbuhu boroomam fii abadin ci faaw. Huwa moom allësi mooy ka nga xam ne yadulluka dana la tegtal ak dëhëra ci jëpp jamono, xalaa taaxati rabbika ci topp sa boroom, bi nax jin ci aw yoon i'tala wow kawe na. Kama yakunu naka muy nekke za tahdirin di boroomuk wattandikuloo la ka ñeel la minit tibaa'il maakiri ci topp aji Fexe ja, maanaam fexekat ba, alxaroori kadib waraakon. Lii nag moom la daaneele téere bi. Daa wax ne loo xamut nanga koy laaj ña xam, ndax li farata ci xam-xam rek mooy loo tollu rek xam ko. Kon nag loo xamut nanga ko laaj ña ko xam. Te it nee na da ngay fekk ku topp topp sunna ngoroy ci moom mu la cay teete, ndax ku topp sunna boo àndeek moom rek Yàlla mën naa def nga àgg, ndax moom fu mu toll dalay wan yoonu Yàlla yonante bi, di la ca teete, di la moytuloo nag yoonu seytaane ak i gaayam nga bañ koo jege. Ku mel ne kooku nag kon ànd ak moom mu lay teete war nga caa taxaw bu baax a baax. Loolu nag la daaneele téere bi. Li ci topp moom